Mbokku Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal, di leen wax rek ne ñëwaat nañ ci émission bi nga xam ne mooy émission faju. Émission faju nag, ñi ngi koy jagleel mbokk yi nga xam ne ñi ngi déglu Sénégal TV te di waxtaan ak ñoom ci wàllu wér-gi-yaram. Faju nag, comme ni ko wolof di waxee, wér-gi-yaram ci la nit di gën a di mun a bànneexu, te sans wér-gi-yaram lépp loo am di nga ko jëndee wér. Kon nag Yàlla dafa def suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxee ñu ay tegtal ci wàllu meññeef yi, mu ko commencé ci ndox, dem ci lem, dem ci fruit, dem ci légume. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na lem dina faj 150 feebar. Bokk na ci feebar yu bari yi nga xam ne mooy feebaru biir. Lem doon na meññeef boo xam ne bu njëkk ba, temps yu njëkk ya, dañ ko doon préserver ay produits, maanaam mu mel ni nga am say légumes wala sa yàpp wala say fruits, bañ mu nëb, nga diw ko ci, munoon na def presque 6 mois moom produit yooyu maanaam du yàqu. Kon gis ngeen lem produit yu am solo la. Lem aussi, ki nga xam ne am na brûlure, maanaam lakk-lakk bu bees, maanaam balaa mu ci def lenn na ci diw lem. Bu boobaa, macha Allah, lakk-lakk boobu du futtu te du am benn danger. Bu njëkk ba lem aussi dañ ko doon désinfecté ay bopp, lu mel ni jigéen ñi wala sax ñenn ñi nga xam ne dañ doon faral di am ay téeñ wala ay yu demee noonu, dañ ko doon diw seen bopp pour mu désinfecté wu. Lem aussi dafay faj feebar bu mel ni, macha Allah, estomac buy métti. Moom it dañ koy fajee, nga xam ne dañ koy boole ak laaj, macha Allah, di ko jël par kuddu saawoo lekkee ba pare, mel na ni feebar boobu dina disparaître ci yow. Kon mu mel ni gis ngeen, comme ni ko yonent bi waxee, meññeef yooyu nga xam ne mooy meññeef yi naturel yi dafay faj feebar yu bari yoo xam ne doomi aadama mu ngi ko yor. Comme ni ñu doon waxtaanee nag ci wàllu ataaya ak it li nga xam ne moom mooy ngëneeli ataaya bi, wax dañ leen ci émission bu le passé, ataaya kat dina faj, dina prévenir li nga xam ne moom mooy les maladies cardiaques, dina fajit aussi li nga xam ne mooy les maladies cardiaques, dina aussi maanaam dindi cholestérol, te xam nañ ne cholestérol mooy graisse ku bëri ci yaram, mun na dem ba nga xam ne mun na indi cardiaque. Ataaya nag, nee naa leen bu boobaa ataaya boobu nan nga koy defee? Bu boobaa da nga koy infuser. Infuser mooy doo ko togg, da ngay tàngal ndox ba mu tàng, nga def ci kuddu warga, kuddu gu ndaw baax na, nga def ci naanaa, bàyyi ko à peine 2, 3 wala 5 minutes, nga xent ko suukar naan. Loolu dafa am njëriñ parce que ataaya vitamine C la, te aussi dafa am ay maanaam jumtukaay yu bëri yoo xam ne nekk na ci biir ataaya bi. Dina dindi lépp loo xam ne graisse gu ëpp sa yaram la, ma aussi dina fajit lépp loo xam ne feebaru xol la. Kon en même temps aussi dina faciliter la digestion, parce que nit ñu bëri aussi nañ bàyyi xel ne feebar bi maanaam benn dañuy wax ne li nga xam ne moom mooy la constipation est la mère des maladies, te ñu bëri dañuy déparé ci constipé wu. Ñu bëri tey Sénégal, la plupart dañuy caaxaanee constipation, mooy biir buy seere. Te gis nañ biir buy seere mooy indi feebar yu bëri. Dañ ci defaat ay émission mu mel ni hémorroïde. Hémorroïde nga xam ne am na hémorroïde interne, lu mel ni hémorroïde externe, macha Allah, ay feebar la. Am na aussi lu mel ni ay ballonnement, biir buy am ngelaw. Am na li ñu naan mauvaise digestion wala digestion bu lente. Loolu bokk na ci danger yi nga xam ne surtout ngay lekk gu yéex a rees, nga xam ne feebar bi dafay indi problème estomac. Loolu it bokk na ci ay feebar yoo xam ne moom ataaya da koy dindi. Kon ataaya aussi mun na faciliter sa digestion. Yow mi nga xam ne lekk nga ba pare te nga xam ne, macha Allah, da nga am jafe-jafe pour digérer, boo defee infusion boobu nga koy jël après chaque repas, incha Allah sa digestion bi dina yomb, parce que indigestion bokk na ci les maladies yi nga xam ne, wala mauvaise digestion bokk na ci feebar yi nga xam ne dañ ne mun na indi gàllankoor au niveau du foie. Nañ xam ne foie dafay jouer rôle yu am solo ci doomi aadama bi, parce que foie mooy faciliter la digestion, foie mooy dimbale, mooy indi la qualité du sang, foie aussi mooy indi la recherche, les recherches de notre mémoire, foie aussi moom mooy indi li nga xam ne moom mooy force suñu muscles yi. Kon foie maanaam dafa am njëriñ. Kon lépp loo xam ne mun na gàllankoor foie bi, rawatina li nga xam ne mooy digestion, manque de digestion, ki nga xam ne day lekk te lu mu lekk du rees, kooku nay jëfandikoo ataaya, parce que bu foie bi feebaree, ballonnement bokk na ci lu mun a feebar foie, macha Allah, constipation bokk na ci lu mun a feebar foie, jaari bokk na ci lu mun a feebar foie. Te aussi foie bu feebaree, maanaam sa xol dina feebar, say rein dinañ feebar, sa cerveau dina feebar aussi, te maanaam li nga xam ne mooy say nerf dinañ feebar. Kon gis ngeen kon ataaya ak njëriñam, macha Allah, ñu koy faral di wax ci émission yi jàll yépp pour wan leen tey ataaya kat.
Dina faciliter sa digestion, yow mi nga xam ne yaa ngi lekk, ba nga xam ne doo am constipation. Te constipation kat li muy indi ci ay feebar bëri na. Kon ñu mun ko xam bu baax a baax, mun ko jëfandikoo, xam ne warga aussi dafa doon loo xam ne garab la si ñun, ñu mun ci bàyyi xel de di ko jëfandikoo te bàyyi façon ataaya bi ñuy togg. Ataaya bi ñuy togg nii baaxul, dafay indi que ay feebar, mais du améliorer lenn ci doomi aadama, au contraire indil ko ay gàllankoor. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci toggini ataaya bi ak nan nañ koy jëfandikoo. Kon waxtaan nañ ak yéen ci wàllu ataaya concernant stress bi, concernant li nga xam ne moom mooy prostate, muy feebar bi nga xam ne mooy feebari góor, concernant aussi maladie yi nga xam ne mooy maladie du maanaam cancer du sein, concernant aussi li nga xam ne moom mooy maanaam problème mu cardiaque ak li nga xam ne mooy problème mu indigestion, maanaam lekk te li ngay lekk du rees. Kon gis ngeen njëriñu attaaya, mbokk yi. Loolu yëpp pour mun leen ko won leneen, ngeen xam ne il est temps que nit ñi xool lépp loo xam ne c'est la mooy médecine naturelle. Médecine naturelle nag, ça coûte rien du tout. Waaw, lu mu demandé rek mooy orientation, xool ak déglu lépp loo xam ne conseil la ñu ngi jógee ci émission faju bii nga xam ñu ngi koy def fii ci Sénégal TV pour mu amal leen njëriñ, pour que ñu woon ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara ci àdduna, lépp la ñu jàngal, rawatina wàllu faju. Kon nag il est temps que nit ñi bàyyi xel ci wàllu faju concernant émission bi nga xam ne mi ngi am fii ci seen télévision Sénégal TV. Seen mbokk Madiodio Diagne di leen ko présenté. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne wàllu warga bi incha allah def nañ ci ay détails yu bëri te du jeex macha allah. Mais nag di wax ne ngeen suivre ñu tout le temps rek si li nga xam ne moom mooy seen Sénégal TV. Incha allah saa su ne dinañ leen jox ay émissions yi demee nii, di leen war nan lañ mën a def pour mun a faju li nga xam ne mooy cardiaque, lan mooy def pour mun a faju diabète, tension, hémorroïde interne, hémorroïde externe, li nga xam ne moom mooy rhumatisme, arthrose, goutte ak lépp, tension ak lépp loo xam ne rek feebar la. Incha allah dinañ leen ci defal ay émission te nag sur la médecine naturelle, moo xam ndax soble la, moo xam ndax laaj la, moo xam ndax tamaate la, moo xam ndax supame la, ak suuf ak lem ak lépp loo xam ne rek c'est la médecine naturelle. Incha allah nañ ci def ay waxtaan. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne incha allah beneen émission incha allah ak ci beneen meññeef incha allah boo xam ne dinañ ci waxtaanaat. Wasalaam.